Jëmme ñu di ko jaajëfal, muy sunu correspondant ba ñu toogal foofee ca Kër Massar ak tund yu ko wër. Daan ko amaat sikkuul ci sunu yeneen jotaay xibaar ngir mu nataalal ñu tolluwaay mbënn mi foofee ca Kër Massar. Fatou Abdou, Kër Massar nag ñu ngi koy bëgg a miin ci wàllu inondation. Alors aujourd'hui, lan la ñu mën a wax ginnaaw yi ñu annoncé ni ay travaux ak koppar gi ñu ne moom lañ ci def?
Waaw, loolu moom xanaa rek li Ndeye Fatou doon wax sànq, c'est-à-dire répétition la, muy émigration clandestine. Bu ñu demee ci emploi, dem aujourd'hui ci inondation, maanaam ñun suñu ay jafe-jafe fii Sénégal moom moo bari, te malheureusement dañu ciy dugal xaalis bu bari te duñu gis benn résultat. Inondation moom, fii laa waxoon il y a quelques semaines que ne ku moywul dinañ déclencher waat plan Orsec. Xam nga taw bi mu taw tey Dakar, pour la première fois tout simplement, taw bu toll noonu, Kër Massar inondé. Bu tawee lu ko doublé wala li ko triplé, amaana kenn ñaanu ko, mais dinañ déclencher plan Orsec boo xam ne dañ ci def koppar. Pourquoi en amont ñun du ñu jël yenn mesures lu dañ koy jël en aval, fekk ne liñ naan béy wéy na mbuus wala indi na ay conséquences ba pare? Ñëpp fekkee nañ le plan décennal de lutte contre les inondations, liñ ci waxoon malheureusement defuñu ko ci. Mission d'information boo xam ne bi ñu demee wax nañu ne 66,6 % def nañu ko ci loolu nga xam ne moo jëm ci mbënn mi. Mais gis nga ne li nga xam ne moom mooy réalité bi sur le terrain, c'est tout autre, rawatina fu mel ne Kër Massar. Mais non, ñu xaar ba xam fii ak ñuy dem ba ci inondation yi lan lay jur, mais lu mu juragul doonul loo xamante ne yaakaar mën na ci am.
Te loolu li koy firndeel mooy image yi ñuy gis, Ndeye Fatou, ca Kër Massar. Amaana tey ci guddi moom du ñu nelaw ba yandoor.
Du ñu nelaw ba yandoor, te bu subaa it niñ nar a yendoo ci loxo Yàlla rek lay des, ndax tey jii ndox mi ni mu leen envahiré, lan mooy solution bu gën bu na gën a gaaw bu ñu war a def pour ñoom ñu mën a nekk ci jàmm? Looleeti comme li Fatou Abdou wax léegi, répétition la rek, chaque année même situation la ñuy dund, te chaque fois du ñu am solution boo xam ne dina mën a pérenne. Ana xaalis bi? Ana plan décennal bi? Lan lañ jot a liggéey ci Kër Massar? Lan moo tax saa yu nawet ñëwee rek Kër Massar gën a loru? Mais benn taw Kër Massar mel nii, mais bu ko teglee def ko 3 fan, kon Kër Massar xanaa géej lay mujjee soppaliku. Te loolu yëpp waroon nañ cee jël ay matuwaay yu am solo. ONAS def na fi tournée doon wax naan day waajal lii di nawet bi ci zone yi nga xam ne dañoo inondable. Lan la ca jot a liggéey ak xayma bi nan lañ ko mën a jàppee? Liberté wóor mooy politique u naxe mbaay bi moom ci lii rek lay mujjee. Saa yu ñu defee politique wax ne def nañ fi lii ci milliard, Yàlla bu ñëwee weddi leen. Donc nañu fexe ba li ñuy def ci wàllu mbënd bi, ci lutte inondation bi, ñu def ko d'une manière vraiment solide et sincère ngir askan wi mën koo jëriñu. Mais chaque fois bu dee dañuy taaba taaba rek ba nawet bi jàll, bu déwénee yi dinañ dundaat les mêmes situations.
Ci lu wër, Ndeye Fatou, beneen actualité moo jëm ci wàllug grève ñu nemmeeku ci 3 fan nga xam ne doon nañ ko niki tey ci altine gi, soxal liggéeykatu AFTU yi. Grève la nag mu nga xam ne topp nañu ko bu baax, ndax jeexital li gis nañu ko bu baax a baax. Ñoom nag nee nañu daanu wëyal xeex bi ba keroog ñuy am li nu bëgg. Lu ñuy sàkku di leen lu dul lu ñoŋal seenuk liggéey, waaye itam yokk seenuk salaire, ndax mérité nañu ko. Dañu ci teelu ki àddu yox seen kàddu di Maba Diakhou Ba Fall.
Chauffeur Tata tey ak receveur, régulateur, superviseur, ñëpp xëy nañ banque seeni loxo ndax suñu jafe-jafe yi ñuy dund ci AFTU. Ñuy wéyal xeex bi 3 jours, waaye 3 jours yi wax la rek, mën nañoo dem ba romb ko, parce que feek teguñ loo xamante bi lu suñu lu njëriñ la lu ñu mën a teg ci loxoy travailleurs yi, duñu ko bàyyee, parce que li suñu àq ak suñu yelleef joxuñ ñu ci dara.
Mi ngoog boobu lekk grève nag, ni mu leen ko waxee léegi, askan wi yëg nañu ko bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne saa yu ñu xëyee lu ñuy njëkk a def mooy jël bus Tata yi wutali seen bërëbu liggéeyukaay. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo war a saafara jafe-jafe yi liggéeykat yi, ñu def ko ci nu mu gën a gaawee, ndax ñoom itam ñu bañ a dund ak jafe-jafe. Ñu teewlu ci reportage wala sax seen ay réaction ci micro Tidiane Diallo.
Chauffeur yi nekk ci bus Tata yi dañoo dem gréwu tey. Lenn rek la ñu bëgg mooy ñu améliorer seen condition de travail ak tamit ñu defar leen ay contrat.
Lu war suñu diggante ak ñoom defuñu si dara. Mënoo yeewu 4 heures de matin di wàcc ay 23 heures. Waaw, te fay ñu la loo xam ne bàyyi jar na ko 100 000, ay 110 000, 125 000, yooyu nekkul xaalis garant ak dëkk bi nu mu mel nii.
Chauffeur yi nag ñu xamal opérateurs yi respecté wuñu accord yi ñu xaatim ak ñoom. Loolu moo waral tey ñoom tamit ñu banque seen loxo.
Ñu si bonne condition, si bonne condition embauché chauffeur yi quoi, c'est parce que mënoo wàccee oto 2005 ba léegi du ko dawal, dawal ko plus de 19 ans wala 20 ans yi manqué, ñu naan dal lay signaler ay contrat ay 3 mois.
Clients yi ci jaaxle la ñu nekk ndax ñu bëri tey xëy ñu ci seen liggéey.
Dama ñëw jël tata yi, xam nga, mais dama gis ni que gars yi dañoo grève quoi, te xaw ma ko woon sax. Léegi laa ñëw nii pour jël tata yi, mais dama gis ni que oto yi dawul. Ay saa yi kan, waaw, ay saa yi kan cag-cag yi ñooy dox ci lu ma gis, cag-cag yi ñooy dox.
Chauffeurs yi nag dañoo bëgg ñu maintenir grève ba ñu satisfaire seen doléance yi, te ñu ngi ñu xamal pare nañu tamit dialoguer ak opérateurs yi.
Mi ngook, dañuy des ci wàllu Tidiane Diallo ak opérateur association financement professionnel transport urbain yi, ñu gën leen xam ci AFTU. Ñoom nag nee nañu am na lu leen bett lool ci bile grève. Vice président AFTU boobee mi ngi woo liggéeykat yi ci ñu waxtaan. Ndongo Fall lay wuyoo. Moom nag daal dinay dut baaraam ak tuuma état bu Sénégal wi nga xam ne wax nañu ne dafa seetaan ci ñi nga xam ne bugguñu woon tàbbi ci grève, ñeneen ñi xañ leen ko. Ñu teewlu ci Ndongo Fall ci micro Younoussa Baldé.
Chauffeur moom dafa yomba réussir, parce que li muy yombe réussir, nun am na ci partie yoo xam ne ñoom li ñuy jooy ñoom am nañ ko, parce que am nañu un contrat de travail en bonne et due forme, ñi ngi am jàmm ak seeni patron tam, ñooñu jooyuñu dara. Mais le malheur en est que ñi nga xam ne nag defaluñu leen contrat, ñoo ñooy taxaw ci tali bi, yore seen i xeer, yoon seen huile, di sotti nit ñi, di wàcce seen i client, di leen wax ne leen par force nga grève, ànd ak nit ñi ci grève bi. Loolu wax dëgg Yàlla, état moo faillir à sa mission. Mais nun koy toujours négociation, loolu bu coow li ci négociation, dañuy directeur du CETUD ak staffam, ñoom ñëpp da dina imposé ñëw ànd ak ñun, ñuy toog waxtaan. Biñ fay jógee itam ne woon nañ ñu ngi dem waxtaan ak seen staff. Bu dimanche, directeur ne bu du CETUD ne bu dimanche na leen fi daje à 16 heures, mais malheureusement le dimanche ñëwuñu, ñu leen woo jëluñu nu. Loolu nag wax dëgg lu mënul ci dara, bëgg nañ jàmm, mais boo ko séqee koo xam ne bëggul jàmm, nooy def?
Mu nekk grève bi nga xam ne Fatou ni ki tey askan wi yëg nañu ko bu baax a baax, rawatina ñi tàmm di jël bus Tata yi ngir wutali seen bërëbu liggéeykaay. La ñuy sàkko nag bokk na ci li ñoŋal seen liggéey ak yokkutum salaire.
Waaw, parce que quand même ñun souvent sax am na nu ñuy grévé, dañ leen di ŋaññi ci doxalin bi, parce que ay jamono bi ñu fi yokkee carburant bi, ñëpp dañu ne amuñu ci sañ-sañ. Mais nag am nañu droit bii yoon quand même ñu demander de meilleures conditions de travail, parce que boo dee seet ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk di ko dawal, ba ñi nga xamante ne également ñoom ñoo nekk receveurs yi, dañuy dund ay jafe-jafe yoo xamante ne mënuñu ko wax, parce que dañuy toog des heures yoo xamante ne dañu koy liggéey, alors que li ñu ciy jot ci li nga xamante ne moom mooy payoor gi demeewul noonu. Am na ci ñoo xam ne ay jamono li ñu doon jooy mooy prise en charge ci li nga xam ne mooy seen bu ñu feebaree. Ñenn ñu su fekkee ne am nañu seen soxna wala seen tout tànk bu feebar. Donc liggéey la boo xamante ne garantir ñu ko ba nga xamante ne ñi ciy liggéey dinañ gën a mën a ñoñal seen i ay mbir. Mais non, lépp lu ci mënti am dafay metti lool ci ki nga xamante ne moom mooy jël oto yi di dem ak di dikk. Léegi nag faaw mu am waxtaan entre ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq secteur ba pour que ñu mën a am solution.
Ndeye Fatou, ndax xel mën naa dal ndax ñoom kilifa yi woote nañu waxtaan?
Ah, moo gën de, ndax ñii di waa travailleurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci bus Tata yi, li ñuy laaj seen sañ-sañ la te war nañ leen si bàyyi xel. Mais tout à l'heure bu fekkee ne li président la Lamine wax, 80 000 la ñuy verser par jour ak salaire yi ñu leen di fay, wax dëgg Yàlla loolu àq la. Te yàgg nañ wax nag ne fii rongañu baadoo la mooy siim cerey buur, mais loolu dafa war a dakk. Li ñuy ñàkk nañ ci jëriñu, parce que loolu mooy seen dund te ci loolu la ñuy yëngu. Mais buñ ci gisul seen bopp, bu ñu defee mouvement de grève, nañu fexe rek ba saafara jafe-jafe yi ñuy laaj, ndax ñoom ñoo tax ñooñee di borom kaar yi ñuy am alal.